Màggal, gàmmu, cant. Bul fàtte abonné, activer cloche bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo am. Abonné Miftahul Xuyur wal Maram, activer cloche bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo am. Bul fàtte abonné, activer cloche bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo
Seen site bi Miftahul Xuyur wal Maram mu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, ñuy biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen safoo ci topp ngeen topp seen site bi di Miftahul Xuyur wal Maram. Ni ngeen ko diggee woon, tey ñu ngi fii ci Porokhane, ci dëkk Soxna Maam Jaaratullaahi. Tey di alxamis, ci bis bi nga xam ne moom la ñuy célébrer bisu Soxna Jaaratullaahi, ànd ak mbooleem murit yi, ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, ko ñaanal mu yàgg loolu te ànd ak wér. Waaye ñu ànd ko ak waa daayira Miftahul Xuyur wal Maram ñu bawoo fee ca Touba Ndamaat. Boobu ba léegi ngeen di gis image yi, ñëwoon ci ay wàccaay. Tey nag ñu ngi fii ci Porokhane ci bisu màggal gi, ñu fas yéene wéyal màggal ginnaaw bi ñu ko waajee ci njàngum alxuraan ak xasida, waaye ñu fas yéene nekk ci berne, ndax xam yoonu mu xam ne loolu rek mooy dundalee bis yi. Dañu ñëw bis bi nga xam ne lu waay am moom la, lu waay man moom la. Dañu ñëw ci dëkk bi nga xam ne Sëriñ Bamba nee woon na ku ñuy jàng boobu fekk ma fekk rek. Kon suñu ñëwee jotaay yi, dinañ leen def mboolem li nga xam ne mooy am ci liggéey bi nga xam ne moom la waa daayira Miftahul Xuyur wal Maram bi ñu ko àndee tey, incha Allahu taala, rek li nga xam ne mooy liggéey bi dinañ leen ko wan ci seen site bii di Miftahul Xuyur wal Maram. Kon ñu ànd dugg ci biir màggal bi, yéen xool dal bi, xool mbokk taalibe yi ñu ñaaw bi ñu jugee Touba ñëw fii, naka la ñu dundee màggal. Ñii ña nga ci jàngum xasida, ñii ñu ngi ci jàngum alxuraan, waaye ñenn mbokk yi ñu ngi ci berne yi. Muy ay mbir yoo xam ne nag noonu rek lañ leen saxee yoon bi. Yoon bi bis boo ci dégg noonu rek lañu doxee, mooy commencé jàng alxuraan, ndax ku ne xam na ne sëriñ bi alxuraan moo ko gën a lépp, waaye xasida yi nga xam ne moom la bindal boppam, wax ne karaamatu xaddi yet wax ci lam ci wax, waaye berne yi nga xam ne ab jullit mënut a ñàkk berne. Cheikh Béthio, yàlla nañu ko yàlla fayal, li mu rawee askan wi mooy mën a joxe ñoom. Kon ci mbir yooyu lañu fas yéene ànd ak mbokk taalibe yi dundal ko bis bi, di ñaan lépp lu ci waaye jëf yàlla nañu ko yàlla nangul te barkeb Cheikh Mountakha. Di ñaanal bu baax Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moo toog jal bi, yàlla na fi yàgg lool, yàlla na yàgg taxaw màggal, waaye yàgg ànd ak mbokk taalibe yi. Kon nañu ànd dugg ci biir, ñu wan leen liggéey bi nga xam ne moom la mboolem waa daayira bi taxawee ci.
به من أسى العدا ومن كل سوء وهو جل مجير. مسيري كوني عبده خادم النبي وأمر البرايا للإله يسير. سوري وأيامي غدا لي سواهد بكوني عبد الله وهو سير. ستوري في الدارين فرحي محمدا بنصر ونصر وهو نعم ستور. بزوري كتاب الله والسنة التي بها جميع ما وبصور. غلائي غلت والله عني تفرقا لمن الذي عنه المديح خسير.
Ginnaaw bi ñu àndee yéen ci mboolem li nga xam ne mooy dal bi ci suba ba léegi, ni ngeen ko waxee woon, ñu dem ci bërëb bi nga xam ne fa la ñuy jàngee alxuraan, waaye dafa jàngee xasida, muy ay mbir yoo xam ne dafa ànd ak berne. Bu ñu jógee foofu dañu ñëw fii ci waañ yi, ngeen fekk fi mbokk taalibe yi. Ci suba ba léegi ñu ne fi naaj wi tàng, macha Allah, jamono ji tàng lool, waaye nag ñu fas yéene see liggéey Soxna Jaara, ànd ci ak Serigne Souhaïbou bi nga xam ne moo jiite waañ yi, ànd kook mboolem soxna yi ak góor yàlla yi. Serigne Souhaïbou bi, ñu ngi lay nuyu ci Miftahul Xuyur wal Maram.
Waaw, si Cheikh, ñu lay fay.
Ñu ngi leen di ziar baax, di leen ndokkeele ci bis bi. Ginnaaw bi ñu yàlla dogalee ñu waajal wax ñu waajal màggal gi ci ay wàccaay yu yàgg, tey ñu am tawféex ñëw ci bis bi. Tey di alxames, di bisu màggal gi. Ngeen ne ci waañ boobu ba léegi, nan koy waajalee bis bi?
Waaw, si Cheikh, ñu ngi ziaraat di ñëpp, di rafetlu bu baax a baax kàddu yi te di sant bu baax a baax ci liggéey bi ñu ànd.
Muy liggéey bu am solo boo xamante ni yàgg nañ koo def, muy chaque année ñu ne ko def. Ren nag mu nekk année boo xamante ne année bu neex la si ñun, ndax bi mooy première année boo xamante ne fekk ñu fi ñun ñuy liggéeyee Serigne Touba ci wàllum nii. Te ndaw moom bu nekk ci liggéey Serigne Touba sant rek la war a def. Kon nag année bi moom nekk ndax Yàlla année bu ñu neex, ndax moo suñ première année bi muy joxee day rëbëg léegi, te ñu ngi ñaan Yàlla mu réussir ba bépp année boo xam ne mas na fee jaar rek année bii daa ko waaw.
Jërëjëf, comme ni mu ko waxee, muy année bi nga xam ne moom la leen njëkk a jox daayira bi. Su ko déggee nag mooy seen i mag ñoo yoroon liggéey bi di ci liggéey ci ay at yu yàgg. Yàlla dogal ñu dem ba ñoom ñii ñu xam ne lii mag ñi yor mate nañ ko, toll nañ fa, ñu yëkkati daayira bi teg ko seen i loxo. Heure bii daaw ñeneen fi ne woon jiite waañ bi, tey ñu gis ne Serigne Souhaïbou bi moo jiite waañ bi, mbooloo mi gën a yokk, xéwal yi gën a yokk, yëf yi gën a taw feexe. Loolu lan mooy secret bi, Serigne Souhaïbou?
Waaw, mooy liggéey Serigne Touba amul tànk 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 ginnaaw, tànk kanam rek, ndax ay mag moom ku ne xam ne seen yitte day yokk. Heure boo jiitee am mbooloo di nga dem ba sa yitte dina la tënk. Kon nag bu la suñu borom dogalee wala Serigne Touba tawfeex la ba nga am ay ndaw yoo xam ne topp nañ sa ginnaaw, nga jàpp ne mate nañ li nga leen jox, ndax Yàlla mate wuñ ko, waaye am ngeen ko ci ñun confiance boo xamante ne am ngeen yaakaar ñun mën nañ ko doxal comme ni ngeen ko bëggee. Kon tamit loolu moom yéen nag lañ ciy sant, ndax mënoon nañoo judd ci koñ bi di football wala ñu def leneen, te biñ juddoo ci koñ yéen nga xam yéen suñu mag, yéen ñu xeetal ci ñuy liggéey Serigne Touba ba tàmm ko, ba buñ ko defee sax dañu am problème. Kon tamit loolu moom seen liggéey yéen ñi xam di yéen jiite woon daayira bi, loolu moom ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, ndax dëgg Yàlla.
Ci ay xale yu ndaw yoo xam ne ñoo ànd ak seen i yaay, ànd ak seen i mag, ànd ak seen i morom, liggéey bi mel noonu. Loolu nu ñu taxee ba liggéey bi demee noonu?
Waaw, mooy yar ak teggin rek. Boo kile mag xam ne mooy sa yaay, nga jox ko cëru yaay. Ki xam te ne sa papa nga jox ko cëru papa, ki xam ne sa rakk nga jox ko cëru rakk, def comme sa rakk. Ki xam te ne sa mag nga def comme sa mag. Loolu moom bu ko ñëpp di defee rek, kenn du dépassé sa morom, ndax kenn ku ne li nga yéene sa bopp boo ko yéenee sa morom rek jafe-jafe du am ci benn liggéey. Waaye ñu nag ñëpp koo ci gis mënoo ci xàmmee ki bokk ndey ak baay ak kii bokk ndey ak baay, ñëpp benn lañ. Waaw, doo xàmmee kii suñu kër dëkk, doo xàmmee kii fa dëkk, ñëpp benn lañ. Dañuy kaf di ree di waxtaan. Koo ci fekk mu waxtaan ak yaam sax nga jàpp ne kii yaay ji moo ko jur, ndax kenn xàmmewul kii sa yaay la kii sa yaay. Kon tamit loolu joxante cër gi ak yar ak teggin gi rek moo ñu may loolu.
Jërë ngeen jëf, ngeen dégg ni ko Serigne Souhaïbou bu waxee, moom mi nga xam ne Yàlla dogal na moo jiite liggéey bi. Di liggéey bu métti, ndax boo xoolee fi ñu taxaw xam ne naaj wi tàng na, taal yi tàng na, waaye mu nekk ci depuis ba mu xëyee ba léegi mu ànd ak mboolem waa daayira bi yëpp ñu xëy dugg ci waañ. Waaye lu ko jiitu, ndax ñëw nañ fi ñoom lu jiitu tey, talaat lañ fi gont France, togg nañ fi ay yoon yoon ñu doog di mbooloo mi doog di ñëw. Kon loolu it taxawaay la bu am solo. Kon ñu ngi koy jaajëfal moom itam, di ko encouragé ci liggéey bi, di ko wax ne li fii mu teg tànkam foofu la. Xam naa dañuy teg foofu suñu baaraam, dox jëm ci def incha Allah.
وسيد زاد ومن سكني ومن زيامي سري خبير ليد في القلب والبدن وقد أمات فؤادي دهكما لداني ألا تبوانا للموت يقصدني أستغفر الله من سري ومن علاني أستغفر الله من سري ومن علاني ومن تقلب قلبي وابتسام فمي حزني وعيني لما يبدي إلى دراري تسقي وتنصر دون الوعز والإبار فتبت لله للإصغاء
Ñu ànd ak Serigne Abdou Diop mi nga xam ne ku ñëw ci waañu Miftahul Xuyur wal Maram min nga ko ci liggéey boobu. Ren nag am na leen ci yees, comme ni ko Serigne Soy waxee ci biir kàddu yi, mel na ñoom ñi nga xam ne ñoo noppoon seen ginnaaw seen i mag, ñoom ñoo dese liggéey bi, nekk ci liggéey mu jiite lu bari ci liggéey bi, ànd daan ko ànd ak jëwriñ ci nekkoon daan seer waañu, ren mu jiite waañu. Serigne Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk ci yëpp ak mbokk talibe yi, rawatina waa daara Miftahul Xuyuur wal Maram ci njiitul Serigne Khadim Tall. Ñu leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di rafetlu lu baax a baax liggéey bi, màggal gi. Wax dëgg Yàlla, depuis ñu koy waaj ba léegi lépp jaar na yoon nekk ci Porokhane ci jàmm. Liggéey bi, wax dëgg Yàlla, lépp tawfeex na. Kenn ku ne fa nga nekk, wax dëgg Yàlla, lépp jaar na yoon. Wax dëgg Yàlla moom liggéey bi lépp tege na ci kaw yoon tamit. Wax dëgg Yàlla, dara manqué wut. Kon wax dëgg Yàlla, seen pastéef moom foo ko takk, wax dëgg fa Yàlla, romb na ko ak seen bëgg déer ak seen ak jom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax. Liggéey, wax dëgg Yàlla, lépp al moom jàppante te lépp teg nañ ko ci kaw yoon tamit. Kenn ku ne fa la teg ci liggéey bi, yaa ngi ci teg ci kam lay kattan. Bis bi def nga ko comme sa bisu bopp. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi lépp teg na ci kaw yoon, rawatina wax dëgg Yàlla ki jiite ci waañ yi muy Serigne Souhaïbou Kama. Wax dëgg Yàlla, bu ñu ko tegee ren moom mooy première année ci waañ yi. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi def na ci loo xam ne faaxoo na lool, seet na lool suñu xel, wax na faaw xaw na. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi kenn ku ne fa nga yor, wax dëgg Yàlla, lépp teg na ci kaw yoon, muy seen ji saw Serigne Khadim ak Serigne Saliou Ngom mu yor site bi, ak Serigne Amadou Dia mi jiite waañ wi, ak Serigne Mame Cheikh, wax dëgg Yàlla, moom yor man lay lépp daal teg na ci kaw yoon. Wax dëgg Yàlla, te dara loo xam si tamit luy salfaañe amu ci. Wax dëgg Yàlla, lépp teg na ci kaw yoon. Liggéey bi, wax dëgg Yàlla, mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax, rawatina waañ yi. Wax dëgg fa Yàlla, lépp lu ñu doon réunion daal pour mu programme yi jaar ci yoon, wax dëgg Yàlla, teg na ci tànk yooyu. Ni ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla na ko yeggal ci alhamdulilahi rabbil alamina, ñëpp delluwaat ci jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñi ngi sant bépp, ñi ngi sant waa daayira bépp nag, di leen gërëm, ak Yàlla def na ñi bëggoon a teew te teewuñ, ak ñi ànd ak liggéey bi ñun ñëpp te bokk ci daayira bi te des sa dëkk ba. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm. Ca ngoon, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax a baax borom kër yi nekk Tuubaa ñëpp, ñu ngi leen sant, ak waa koñ bi ñëpp, ak sëriñ si ko àndaloon ñëpp, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Maa daal lépp luñ ci def ak lépp luñ sàkk, Yàlla ñu ko am ci barke bu Soxna Jaara bu sa borom Poroxaan. Ñu ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi.
Jërëjëf, ni ngeen ko déggee, muy kenn ci jëwriñ di Serigne Abdou Diaw. Ngeen dégg ni mu ko waxee, mu ne wàcc nañ ko ci ay wàccaayu fasanti ko. Amoon nañu ngont ca Touba, doon ko waaj, ànd ko ak mboolem jabatu Cheikh Mamadou Fadal gi, waaye ànd ko ak kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ca koñ ba, ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy seen i baay, ñu dend ak ñoom. Waaye bi ñu ñëwee ci màggal gi, ngeen dégg taxawaay yi nga xam ne moom la ci ndaw ñi am. Moom man cee wax lu bari, ndax daaw moo ko daan ànd ak seen i mag, nekk jiite woon ci lu bëree bari. Ren bu ko àndaatee xale yi ñëw def ci taxawaay yi ak seede yi, am na solo, macha Allah. Kon ñu ngi leen di encouragé, di leen wax ne kon foofu ngeen teg seen tànk, foofu la. Yàlla na ci Yàlla defal ndam ci barkeb Soxna Jaar. Waaw kay, comme ni ñu ko àndee ak yéen ci suba ba léegi, ñu ngi kenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, di Serigne Abdou Lahad, mu jiite mboolem organisation bi nga xam ne moo aju ci màggal gi, waaye di président organisateur bu daayira Miftahul Xuyur wal Maram. Serigne Abdou Lahad, ñu ngi leen jox nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar te di ñaanal jàmm te di ko sàkk yéen, di am contentement bu baax ci liggéey bi nga xam ni mooy liggéey Porokhane yi nga xam moo ñu jëlee Touba indi fi, ñu nekk ci wàccaay wi, di ci waaj boobu ba léegi. Saa bu ñu wàccee dañ daan toog di ci waxtaan ba Yàlla dogal bis bi ñu yegg ci bis bi, di ci am contentement bu baax daal ci liggéey bi.
Waaw kay, jërëjëf. Ginnaaw bu mu nuyoo pare, xam naa danañ am yaatal tuuti ci waxtaan ak moom, ndax koo xam organisateur am ñaari pàcc ci liggéey. Organisateur mooy mboolem li koy organiser, lépp lu ñuy organiser ci biir daayira moo koy gérer, waaye jiitewaat liggéey Porokhane ji muy mboolem li ñu koy organiser moo koy def. Njëkk mooy Serigne Abdou Lahad bi mu doonee organisateur bi nga xam ne moo jiite liggéey daayira Miftahul Xuyur wal Maram, diggante boobu mu fekkoon ci ay tout tànk yi mu àndal di liggéey, ñu gis ne liggéey boobu ak léegi am na ak yokk.
Ak lim fi fekkoon, nu mu def ba yokk lu mel noonu?
Waaw, comme liggéey bi daanaka ñu ngi woon ci biir liggéey bi avant sax ñuy nekk ci boppu président organisateur bi. Ndax yaakaar naa Serigne Cheikh Dieng mi nga xam ne moom mooy interrogé nii, moom moo nekkoon ci boppu président organisateur bi. Serigne Mor Bousso Dieng, Serigne Mor Bousso Gueye topp ci, man ma topp ci, ñu ma ciy tàggat, dama ciy tàggat ba Yàlla dogal lu ci bëree bëri sax ñoom biñ demee ba xaw a manqué jot, lu ci bëree bëri dañ ma ko doon liggéeyloo pour ñoom buñ demee ba seen jot maytu leen ko, lu ci bëri ma di ko lijjanti. Daanaka affaire yi méttiwul, ndax lu ci bëree bëri tàggat nañ ma ba nga xam bi ma ñëwee daanaka seeni tànk rek ci laa doon dox. Liggéey bi nag biñ ñëwee xaw naa am yoo xam ne moom lañ ciy soppi, ndax kenn ku ne ak ni nga xam ne moom nga sentir ne jàpp boo ko liggéeyee, liggéey bi boo ni nga ko jàpp nga ni boo ko defee dina gën a jaar yoon. Daanaka biñ ñëwee organisateur yi am na ñu ci fekkoon ñoo xam ne dañoo féddaloo ak kuréel rek bàyyi wàll leen ci organisateur yi. Am na ñoo xam ne nekkuñu ay organisateur, ñu jëlaat leen defaat leen ay organisateur. Tamit amoon bi fi grand yi nekk tamit organisateurs yi amutoon ay lu mel ne ay wàllum tamponné, déguisement, ay logo daayira bi yooyu. Bi ñëwee tamit am na ñu ci yokk, am na yu bëri bëri yoo xam daal yokk nañ ko ci biir liggéey bi. Liggéey bi nag, wàllum organisation nag dafa xaw a métti, parce que organisateur daanaka fépp fu daayira bi dase ñun ñoo fay njëkk, ñoo fay mujj. Bu dee ci wàllum takk rajo yi, bu dee daayira, organisateur yi ñoo fay jiitu takk rajo yi. Bu dee tàngal kafe gi tamit, organisateur yi jigéen ñi ñoo fay jiitu tàngal kafe gi. Bépp programme boo xam tamit daayira bi moom la am, organisateur yi ñoo koy diriger. Moo xam ngontum Soxna Jaara mi def, moo xam kosore bi, moo xam ci Poroxaan ji. Kii bi tamit def nañ ko ay section. Biñ jubee Poroxaan ji waxtaan nañ ci def ay section, kenn ku ne ñu xool fu la teg. Lu ci mel ne lu demee ni wàllum waañ wi, Sëñ Sooy bu Kama moom lañ fa teg, ak ku ci mel ne Sëriñ Modou Bousso Gueye ak Sëriñ Abdou Diaw ak Sëriñ Cheikh Sarr ñoo nekk ci wàllum waañ wi. Demee ci wàllum kafe gi, soxna Ami Seen moo ko jiite ci jigéen ñi, ak soxna Maam Jaara Sey ak ñi ñu ko àndal. Sëriñ Fallou Gueye imaam di seen mag, magal leen ci. Demee ci wàllum service bi nga xam ne ñooy séddale kii ak yooyu, ku ci mel ne Serigne Jili Sow moom moo jiite wàll googu, ak Serigne Assane Niang ak mboolem ñu ci àndal. Bu demee ni ci wàllum raxas bi, Serigne Ahmadou Diagne moom moo ko jiite, ak Serigne Cheikhouna Meng ak ñi ci àndal. Biñ jubee nag, biñ jubee Poroxaan ji, def nañ kii xool poste bu ne ak ñi nga xam ne ñoo leen fa teg, waaye kenn ku ne fan la teg tamit yaa ngi koy doxalee nañ ko bëggee. Lu ci demee ci wàllum bagage tamit dama ko fàtte woon, suñ jëwriñ Maam Cheikh moom moo ko jiite, ak ki nga xam ne mooy Sëñ Saaliwu Kama. Ñu koy doxalee, ñu koy liggéey liggéey bu am solo, ndax bagage daayira bi yëpp ñoom lañ ko dénk, muy man laay bagage bépp, bagage boo xam ne indi nañ ko Poroxaan, ñoom ñoo koy saytu, xool ba nga xam ni fexe ba dara du ci manqué, di saytu ni ñi tëdd jotee, ñu saytu nit ñi ni ñu tëddee, fexe ba daal liggéey bi yëpp jaar yoon. Waaye macha Allah, ñu ngi koy doxalee ni ñu ko war doxalee. Kenn ku ne daal fa ñu teg yaa ngi koy matal nga ko.
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdoulaye, nga xam ni mu ko waxee, nga xam ne leeral na li mu fekkoon ci organisation bi doon ko doxee, waaye ak li mu ci yokk. Mu mel ne àdduna lépp noonu la, ndax nit ki ci nekk lu mu fekk war na ko fexe ba mu yokk. Ñu ngi koy encouragé moom itam ci li nga xam ne mu ngi koy taxawee, liggéey am solo yooyu nga xam ne yokk na liggéey bi mu fi fekkoon ba faaw xal li mu fi fekk. Ñu ngi ko ci encouragé bu baax a baax te di ko si ñaan Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Cheikh, ginnaaw bu mu nuyoo ñu fekk ko fii ci waañ yi, mu mel ne boobu ba léegi moom itam mi ngi ci liggéey bi, pare woo ci nokkas beeg yi ci aju. Serigne Cheikh, bisub Soxna Jaara bi nga ñëw pare woo waañ wi, bari yëg-yëg nga ci am?
Waaw, bisub Soxna Jaara bi moom yëg-yëg bu rëy laa ci am. Moo tax saa yu ma ñëwee rek ci waañ bi lay féete. Waaw, ndax sama yëg-yëg ak waañ moom yaakaar naa Sëriñ dama cee ñaanal mu nekk loo xamante ni lépp fu mu mën di dem rek ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci waañ laay féete. Waaw, bis Soxna Jaara nag moom dafa ala daw moom, macha Allah. Waaw, dem macha Allah, añi mën a sëkk, surtout ma vermicelle yeeg lépp. Waaw, tey jii nag ñoo ngi nii di defar nokkas bi pour waajal ci añ yi. Waaw, lépp daal dina baax ci kàttanu Yàlla suñu borom, lépp dina mat. Waaw.
Mu mel ne bi ngeen xëyee joxe ngeen dégg waxtu wi yéen a ngi ci añ bi, ñaata mën a ngeen taal tey?
Waaw, ñeenti mbana lan taal. Waaw, bi nga xëyee defar na ñaari mbanay laax. Waaw, ak li ci aju yëpp, soow meeg yëpp, macha Allah. Waaw, instant nag taal na ñeenti mbana. Waaw, ndawal bi macha Allah, ceeb, yàpp ceeb daal lañuy togg moom, yàpp ceeb lañuy togg, waaw.
Macha Allah, comme ni ngeen ko déggee, taal na ñeenti mbana, moom la fas yéene joxe añ tey. Tey mi ngi nii ci nokkas bi, kon xam naa dañ koy jox rendez-vous ci kanam tuuti rek, fasante xéwali pare ñu ñëw àndaat ak liggéey bi.
اقبل متابي.
Waaw kay, comme ni ngeen ko waxee boobu ba léegi, ñu ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi liggéey, muy programme bu yaatu boo xam ne kenn ku ci nekk am na ci waar woo ci bay. Bu ngeen gisee jàmbaar yi taxaw ak fi ngeen fekk, nga xam ne ñoom ñi ñoo yor mboolem luy set setal ci biir liggéey bi, nga xam ne ñoom ñooy fexe ba Màkkaan bi ñu nekk muy dalluwaay bi dana set wecc, waaye ndab yi nga xam ne ñoom la ñuy def xéwal yi, ñoom ñoo koy saytu ba jamono bu ci nekk saa yu ñu ko soxlaa dañuy fekk mu set wecc, waaye saa yu ñu xéwloo pare danañ fekk ñoom danañ ko dajale foofu bool mën a nekk, ñu dajale ko raxas ko. Ñooy jàmbaar yi nga xam ne ñooy taxaw nii, ci njiital Serigne Ahmadou Diagne, Serigne Cheikhouna Mbeng, Serigne Abdou Lahad, waaye dañoo jël seen kàddu jox ko Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne mooy wax ci seen tur. Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Sëñ Cheikh.
Ginnaaw bu ñu leen fekkee fii, comme ni ñu ko waxee, nga xam ne yéen a farewul mboolem luy set setal ci biir liggéey bi. Jëmmi set setal mooy lan ci biir liggéey bi?
Waaw, maanaam jëmmi set setal buñ ko bëggee leeral mooy day tax ba ñi nga xam ne ñooy nekk ci waañ wi di togg, buñ demee ba soxla ba nga xam ne li ñuy def lépp yemm na, ñu mën koo jox gan gi, gan yi ñu xewloo ko. Bu ko defee la ndab ya nga xam ne moom lañ koy yàpp danañ fekk ñu set setal ko ba mu jàppandi, nga xam ni kii tiim ñam wi di xewlu dana ci gën a am xemmemteef, ndax dana fekk mu mel nam war a mel, waaw.
Waaw, mu mel ne comme ni mu ko waxee, set setal wax na dëgg-dëgg njariñ li, waaye ndax set setal dana yomb? Ndax ku xam waañ xam ni mu demee, xam ne dafa baaxoo bool yi débordé wu. Ndax bool yi naka ngeen ko mën a dajalee ak mbooloo mi ngeen ànd, naka nan ngeen mën a organiser wu ba mboolem la fi tax ngeen setal ko?
Waaw, loolu moom ni nga ko waxee du yomb, du yomb, ndax fu ne ngay dugg di lijjanti bool, ndax dafay am ay seeneen yoo xam ni ñoom duñ toog ci biir nit ñi di kii, dañuy làqatu, te buñ làqatoo am na ci ñoo xam ne buñ jigee fa la ñuy bàyyi bool yi. Waaw, ndax jamono yi ngay nekk di raxas, da ngay raxas ba jàpp ni li ngay def noppi na, waaye da ngay gis ñu indilaat la yeneen bool yoo xam ne moom la bañ koy bañ bi ñuy dajale bool yi gisuñu ko, waaye loolu lépp ci liggéey bi la. Te it ñii ñu ko àndal it sawar nañ ci te am nañ ci ak bëgg-bëgg, ndax buñ ñoom buñ xewloo ba noppi ngay gis kenn ku ci nekk dugg jëm benn côté, ñu dajale bool yëpp, daal di duy ndox yi, daal di teg, ñëpp daal di ñëw, daal di fas yéene set setalaat bool yëpp, dëppaat xaar kilifa gi woote waat, waaw.
Ngeen seetal xaar kilifa gi boor. Mu mel ne comme ni ñu ko gisee, góor yàlla ñoo tax, waaye am na ci ay soxna yoo xam ne ñoo ne ci seen ginnaaw ànd ak ñoom liggéey bi. Ah, mu raxas di mbir moo xam ne nit ku rëy mënu ko, nit ku yaafus mënu ko. Doon ñi ko séqal, lan nga leen doole, Sëñ Saliou, ci liggéey bi?
Waaw, laaj nga ma laaj bu am solo. Ñi wax dëgg ñi ñu ko séqal nii tubaarkàlla, ndax ni nga ko waxee, raxas dafa nekk mbir moo xam ne nii ku aw am complexe, maanaam li ñuy wax yaris ci wolof, mënu ko. Waaw, kuy li ñuy wax yaris ci wolof, kooku mënu ko, ndax dafa nekk mbir moo xam ne nii dafa xaw a sew. Am na nit ñoo xam ne boo leen ko doon def loo duñ ko def, te it nag mënul ñàkk ci mbir. Mbir mu amul set setal rek du dem. Ñu ànd ceeg ay soxna it yu sawar lool, ku ci mel ni soxna Maam Jaara Lay ak Fatou Gueye ak Ndey Tuuti ak ñii nga xam ne ñoom laa ci àndal ci njiital sëñ Ahmadou Diagne. Tubaarkàlla, gars yi daal ni ñu koy defee nii rafetlu nañ ko lool, tubaarkàlla. Moom kay di wax ne li des ci bis bi yàlla nañ ko àggale ak jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa, waaw.
Macha Allah, dégg ngeen kàddu yi ni ko Serigne Abdoulaye waxee, ñoom ñoo fare jotaay bi. Dégg nga ni mu ko leeralee, muy ay mbir yoo xam ne yombut, waaye ñu nekk ci liggéeyal soxna si, xam ne xam leen tax a jóge Touba ba ñëw fii, tax ñu ñëw jël seen yitte yëpp def ko fii. Moom mel na ne ci suba ba léegi saa yoo ñëwee ci bërëb bi nga leen di fekk, amuñ soxla feneen lu dul raxas, fexe ba ndab yi set, ba bu ko defee mbokk jaañ yi nga xam ne ñoom la ñuy jox xéwal bi ñu mën cee gis seen bopp. Kon ñu ngi leen ci sant ñoom itam, di leen gërëm, di leen jaajëfal te di leen ci encouragé, di leen wax ne fii ngeen teg seen tànk foofu la. Yàlla na mboolem li ngeen ci jëf yàlla na ko soxna ci nangu ci barkeb soxna Jaara. Kon ñu ngi continuer ak yéen, ànd ak yéen ci mboolem liggéey bi nga xam ne ñoo nekk ci biir jotaay bi. Ginnaaw bi ñu raxasee ndab yi, mel na ne xéwal yaa ngi bëgg a pare, kon dañu àndandoo dem ca waañ wa seeti sëriñ si nga xam ne ñoo ne ci waañ wa, fan lañ toll ci liggéey bi. Bisimilah, barkeb Sëriñ Fallu. Comme ni ñu leen ko waxee woon, kon ñu ngi àndaat ak yéen ci liggéey bi. Bi ñu xëyee ba léegi tey ñu ngi fii ci waañ wi nga xam ne ci la ñuy tàngalee café gi. Ñu fekk ci mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom itam, muy Sëriñ Fallou Gueye imam, ànd ko ak tout tànk yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ci suba ba léegi, wala lu jiitu sax tey ba ñu ñëwee Poroxaan ba léegi ñu nekk ci café gi. Waxtu wu ci nekk ñuy jox jaamu yàlla yi café. Ku ne xam ne ne café moom dafa bokk ci yoonu murit. Sëriñ Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu waa daayira bi ñëpp. Képp ku nekk ci daayira bi rek ñu ngi lay nuyu, di la saara bu baax, di rafetlu seen liggéey. Wax dëgg yàlla am na solo lool. Di jiital Sëriñ Xaadim Taal mi nga xam ne mooy jiital daayira bi, wuutu ay rakkam.
Di ci liggéey liggéey bu am solo lool. Wax dëgg Yàlla, nekk na ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax a baax. Wàllum café gi nag, comme niñ ko baaxoo di defee, heure bu ne ñu lañ koy dénk, maag samay rakk ak samay nit, ñoo ngi ciy liggéey liggéey bu am solo lool. Wax dëgg Yàlla, ndaw yi jàmbaar lañ, neex nañoo jiite jiite lool. Foo leen jëm loo ñu jëm fa, ñu nekk ñu sawar ànd ak man ci liggéey bi. Soxna Maam Jaara ak soxna Anta ak soxna Ndey Jaw ak sëñ Abdou Fatah mi nga xam ne Yàlla ak moom daanaka moo tax na ba lépp jag. Moom itam ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax, di ko gërëm, ndax année yëpp man ak ñoom ñoo koy bokk liggéey bi. Kon boog ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di rafetluwaat liggéeyu daayira bi. Wax dëgg Yàlla, doxalin wi am na solo lool, yàgg na, du benn fan, du ñaari fan, 2016 ba léegi. Ndorte la métti woon na lool, waaye wax dëgg Yàlla mel na ni tey lépp moom saafaru na. Waaw, loolu itam ñu ngi leen di sant, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax, di ñaanal Serigne Khadim Tall mi nga xam ne moom moo remplacé ay magam ci kanamu daayira bi, Yàlla ko réussir. Waaw, ba lépp woyof ci koom. Waaw, wax dëgg Yàlla moom yoon wi jógtee moom am na ci solo lool. Waaw, ñu ngi sant di ko gërëm bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal. Nga dégg ni mu ko waxee, ay at ci ginnaaw mu daan taxawee liggéey bi, waaye tey bi mu ñëwee mu yeesalaat ko, àndaat ak mbokk taalibe yi nga xam ne dégg na ni mu leen tuddee, feggoo ak soxna Maam Jaara ak soxna Ami, waaye Serigne Abdou Fatah ak Serigne Mortal, waaye am ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw. Jamono yi ñuy waxee yéen, ñoom ñi ngi ci café ngoon gi, muy liggéey boo xam ne dafa nuru lu yomb dara yombut, ndax café goo xam ne ci suba lay doon ak ngoon, wala waxtu wu ci nekk nit ñi dañ koy soxla, ndax ku tudd murid tudd café, ñu koy soxla, waaye day mel ne jamono bu ci nekk bu ñu ko soxlaa day fekk lépp jàppande. Kon it ñoom it liggéey nañ ci liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi leen ci jaajëfal, di leen ci ndokkeel, da xam ne am na solo, mënutoon a ñàkk. Xam naa dañuy def bref rek ci tuuti ci soxna Ami Sène mi nga xam ne moom itam ku ne xam na ne jàmbaaram ci daayira bi, ndax bi ñuy waajal ngont mi yéen a ngi doon dégg ay audio yu am solo yoo xam ne mi ngi ko doon def, indi lenn ci waxi maam Cheikh Ibrahima Fall wala lenn ci waxi mag ñi nga xam ne ñoo sos yoonu murit. Kon tey suñu ñëwee fii fekk ko ci waañ muy jëf-jëf ju mel noonu, faaw ñu tàllal ko micro mu nuyoo ak mboolem, waaye nuyoo ak waa site bi nga xam ne ñooy ñiy seetaan site bi nga xam ne mooy Miftahul Xuyr wal Maram. Soxna Ami, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñooy nuyu ñëpp di ziar tey, ziaraat bu baax a baax waa daayiratu Miftahul Xuyur wal Maram Touba Ndamaatu ci njiital Serigne Xaadim Tall, di rafetlu bu baax liggéey bi. Tey nag ñu ngi fii ci Poroxaan, dëkku Maam Mariama Bousso, dëkk bu sell lool te bari xéewal lool. Ñun nag ñoo nekk waa Ahlu Café, nekk ci nag di ci liggéeyal soxna si, nekk ay ndaw yoo xam ne suñu lépp sëriñ bi la, amuñu yenn xemmemteef ak fenn lu liggéeyal sëriñ bi. Tey nag ñu nekk fii ci café gi, te dañuy wax ne jotaayu murit moom café da caa am xorom lool. Waaw nag di santaat bu baax a baax a baax daal, di ñaan daal sëriñ bi defal ñu ay at yu bëree bëri, te at mu ñëw rek mu dàq at ma wees, barkeb sëriñ bi. Dañoo mënewul wax nag, ñoo ngi tuub bu baax a baax.
Xam naa danañ ko cofaa yóbbalu bis moom ci soxna Maam Jaaratulaahi la. Lan nga ñu indi mën a indi ci soxna si?
Ndeysaan, soxna si daa nekkoon royuwaay ci képp kuy jigéen, ndax fenn rek laay jël muy ci maanaam wàllum muñ, nga xam ne moom lu jafe ci jigéen, nga xam ne moom ba mu nekkee soxna Anta Ndiaye, comme ne dégg naa bu daan dagg ay comme daan dem ba ca marché ba di ko jëndal, di jënd ay yére, ñëw di ko jox. Te léegi boo xoolee ci wàllum wujje, comme ab sa wujj dong nga dem mu dem marché nga lalal ko ab néegam dong, loolu lu jafe la. Te moom nag moom soxna Jaara da ko daan defal soxna Anta Ndiaye, nga xam ne kon nag loolu na si jigéen ñëpp roy. Waaw nag bu baax a baax.
Macha Allah, fa tabaarakallah. Dégg ni mu ko waxee ci yóbbal bi mu daan def, ngeen ko daan dégg jamono bu ci nekk muy def yóbbalu bis bi, daan indi lenn ci waxi Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tey nga dégg dénkaan bu am solo boobu nga xam ne def na ko ci soxna si, muy lu raar ci jamono, muy wujje bu ñu ko waxee tey ñi ngi koy def ak système bi ñu koy defee par rapport ak ni ko soxna si daan defee. Kon loolu mu ci indi, soxna si, soxna yi war nañ koy bàyyi xel, jéem ci roy. Kon xam naa dañu jox sëñ Fallou mu am tuut lu mu doole ci kàddu yi.
Waaw, may fàttali dafa am ñaar ñoo xam ne ñëw ñu. Kenn ki moom daa am gàllankoor ba ñëwut. Kenn ki muy Sëriñ Xaadim Jaw, daana taxawee liggéey bu am solo, jàppale ma ci lool. Suñu borom daa dogal mu ci mu jiitu ji nag, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko.
Te xaar ko aljanna. Mortala Fall mi moom moo leen remplacé di ci liggéey liggéey moom am solo lool. Moom itam wax dëgg Yàlla ba mu ñëwee ba léegi jàpp na ci liggéey bi am na solo lool. Daanaka fu ma ko jëm foo jëmloo foofu lay jëm. Man nag ndaw yi di liggéey liggéey bu am solo lool. Waaw, loolu laa am lu ma ci yokkaat. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf, macha Allah, ni mu ko waxee Serigne Khadim Diaw, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te yaram ko fa mu nekk. Mu doonoon jàmbaar la joo xam ne bu ñu daan egsi ci waxtu wi moo daan ànd ak ñoom liggéey bi ci am taxawaay am solo, waaye lépp lu mu ci daan jëf Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla fay fa mu nekk. Jàmbaar la woon lool, macha Allah. Kon xam naa foofu la ñuy taxawandi. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp site bi di Miftahul Xuyur wal Maram, di leen jox dig daje ci soxna Ami Sène. Xam naa bu ñu jógee ci Poroxaan ci jotaayu bis bi incha Allah dana ci dellusiwaat, ñu fas yéene ànd ak ñoom li des ci màggal gi. Comme ni ñu ko waxee ba léegi, ñi ngi ànd ak ñenn ñoo xam ne ay soxna yoo xam ne ñoo bokk ci ñi jiite liggéey bi. Ñu feegoo ci ak soxna Malick Loum di présidente daayira bi, jiite mboolem ñi nga xam ne ñooy tuut tànk ci biir daayira bi. Ginnaaw bi leen sunu yaay jiite, ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Feggoo na ak it soxna Ami Ndiaye mi nga xam ne mooy présidente organisateur bi, comme tam ni mu ko demee. Soxna Malick, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, di nuyu waa daara Miftahul Xuyuur wal Maraam, di am kontaan ak mbégte bi ñu sëñ Tuubaa boole ci liggéeyam bi. Ñu nekk ay tuut tànk yoo xam ne ci liggéey sëñ bi rek moo ñu ñor. Poroxaan nag buñ fi dikkee liggéey Soxna Jaara moo ñu fi indi bi di waajuru borom Tuubaa. Dippi Poroxaan bañ jàppee bis ba léegi, dippi ñu ngi ci ab wàccaay ngir lu jagal bisub Soxna Jaara bi rek. Te bis bi yaakaar naa ku fi teew ku ne xam na bis bi moom am nañ ci liggéey bu rëy. Suñu borom musal ñu ci làmmiñ ak cat ak musiba akum ndog ak balaa. Te ñaan Yàlla ñu yàggaat màgg ay ate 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 at. Màggal gi moom neex na moom, digg Yàlla kontaan na trop, suñu xol sedd na, am ñu leen lu ñu ñett ci biir màggal gi, neex na trop. Wasalaam.
Jërëjëf, ni mu ko waxee soxna Malick, dégg nga ni ko soxna Malick waxee, bala ñu fee génn rek muy guddi. Soxna mi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ban programme ngeen am ci Poroxaan?
Waaw, maa ngi sant bu baax, di leen nuyu, di nuyu bu baax waa daayira bi Miftahul Xuyuur wal Maram, di am contentement ci bis Maam Jaara bi ak ni nga ko taxawoo nii ba mel nii. Poroxaan bi moom def Yàlla moom daana neex de, mais moom tey moom dafa gën a neex moom billaahi. Di sant tamit sama mbokk jigéen ñi tamit, yàquñu dara ñoom it, duñ leen wax ñu def ko, nekkuñu di werante ak dara. Te loolu tamit ab ànd rek moo ko waral, ànd bu neex rek billaahi. Bu fekkoon ne ànd bu melu nii, koo wax mu jaayanteeg moom doole, yow nag na di wax ay dara yooyu noonu. Mais santaat bu baax a baax a baax ak Yàlla mu ñu may ñu fekke ba ñëw si bisub Soxna Jaara bii. Di santaat bu baax a baax a baax. Barki Sëriñ Tuubaa, man sama xol dafa fees ba mënumaa wax billaahi wallaahi, na Poroxaan ni mu neexee tey rek.
Solo yooyu nga xam ne doon nañ ko def ci suba ba léegi ñu nekk ca defal xéewlu ba doomu aadama yi mën a xéewlu ba pare ñuy fas yéene waajal reer bi. Tey soxna Mati, ñu ngi fii ci Poroxaan ci bisub Soxna Jaaratullaahi.
Ñoo ngi lay nuyu te di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa daayira bi, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di am kontaan ak mbégte nag ci màggalu Soxna Jaara Buso gii. Ñaan Yàlla suñu borom bi ñu fekk ko ay at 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 ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal waa suñu waa daayira bi. Wax dëgg Yàlla, man dama sama xol daa fees bu mënumaa wax billaahi, ndax daayira bi moom daanaka mën naa ni at mu ñëwee rek gën a dàq ma ca des, rawatina tey jii nag ñu ànd ak ay ndaw, ay tuut tànk ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, yal na Yàlla suñu borom bi rek gën a guddal fan wi te wér cër yi ci barke Seydina Mohamed, barke Maam Jaara Buso. Ñaan Yàlla suñu borom bi yàlla nañ ko teewe ay ati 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 at. Di jiital nag ci si nuyoo bi yaa may caw, wax dëgg Yàlla lépp moom la, mooy suñu yaay. Waaw, loolu ñu naan feccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca waggee, waaye fi suñ ndaje mii nii mu mel nii, suñu yaay ñoo nekk suñ kanam, ñoo nekk suñu ginnaaw. Rawatina nag yéen di yéen suñuy gone yi, suñu xale yu góor yi, ñii samay mag mag lañ, ñii samay rakk lañ. Waaw, kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax nag wax dëgg Yàlla màggal gi neex na, macha Allah, yàlla nañ ko teewee déwéni déwén ci barke Seydina Mohamed.
Kon sëñ Jili, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ndokkeel ci Poroxaan ji nga xam ne tey ci la ñu nekk, muy bisub Soxna Jaaratullaahi. Ñu ngi la ciy siyaar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa daayira Miftahul Xuyar wal Maram, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare, di leen jox tamit seen wàccuwaay bu baax a baax, di am contentement bu baax a baax ci liggéey bi ni muy doxee. Waaw, depuis mu tàmbali ba tey ñun ñëpp ñoo ko ànd, ñu nag waa site beeg yaay yëpp gis nañ seen taxawaay bu baax a baax daal, am nañ ci contentement bu wér a wér.
Jërëjëf, ni mu ko waxee depuis mu tàmbali ba léegi, mu mel ne sëñ Jili tàmbali bi yàggoon na, ndax depuis ñu jàpp Poroxaan ji mu desoon ay 3 mois ba léegi nañ ci wàccaay, muy lu métti lool, ngeen dajee guddi bëccëg suba ak ngoon di ko waajal ba toll fi. Wàccaay bi naka nu ngeen ko doon dundee?
Waaw sëñ Cheikh, wàccaay bi de ñoo ngi ko doon dundee comme ni ko gaa yëpp amassé di dundee rek. Depuis ñu ne sëñ Mountakha joxe na suur ne Poroxaan la deux la, booba tey nag ñoo ngi ci 3 mois yi génn yëpp, chaque jour fi la ñuy daje di waxtaan ak réunion, di bëgg rek bis bi jag. Te liñ ci bëggoon ni yaakaar naa lu ci bëree bëri moom fexe nan moom ba lépp saafara ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu sëñ Tuubaa. Waaw, ni li tax ñu doon daje di waxtaan daal, wax dëgg Yàlla réccuwuñ ko te gis nañ ko itam tey ci bis.
Ndax wàccaay doon na yomb, ndax bis bu mel ne Poroxaan ngeen war a jugee dëkk jëw ci dëkk, ànd ak mbooloo mu bari, mu laaj ay wàccaay yu bari, ndax wàccaay doon na yomb?
Non, wàccaay moom yombutoon, surtout ren ji xam ne jamono ji dafa xaw a sant Jóob. Waaw, wàccaay bi moom yombutoon bu baax, yombutoon ci benn côté, du ci côté koppar yeeg, muy côté xalaat yeeg oto beeg yooyu yëpp, affaire yi wàccaay bu métti lan daal moo ca moom lañ ci def ren. Waaye Yàlla nañu sëñ Tuubaa fay rek ak fay bépp jullit boo xam ne fexe nga.
Jërëjëf, macha Allah, ni mu ko waxee sëriñ Jili ci kàddu yu am solo yi, waaye ci kàddu yu tegu yi, ndax nii mu ko waxee noonu la demee. Lu jiitu 3 weer ci ginnaaw ñu doon waaj bis bi, ay weer ñuy dajee, waaye Yàlla dogal ñu egg ci bis bi. Waaye ku ñëw ci bis bi tey xam ne wàccaay yooyu ngeen doon def ak daje yooyu ngeen doon daje, njariñ laa ngi nii, mooy tawféex ji nga xam ne moom la fi ba fépp fu waay mën a jógee bu ñëwee dalal ngeen ko ci ab yar ay ki teggin, waaye berne ngeen ko ba ñu sant Faal yëg nañ ne màggal gi tawféex na. Loolu nag ñu ngi leen ciy jaajëfal, di leen encouragé, di leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax, te di leen ñaanal it fa ngeen jëm ci liggéey ci kanam, Yàlla na ci Yàlla def tawféex, def ci ndam. Kon lan ngay wax mbokk yi lay seetaan, ñoo xam ne yéen a bokk ca koñ ba ngeen dëkk, wala ñu dokkoon fenn, wala ñu gis daayira bi xemmeem ko, lan nga leen di wax?
Waaw, ñoom ñëpp rek ñoon ubbi nañ leen seen suñu bunt. Daayira bi moom amuñ ci xaaj, amuñ ci seen. Képp fu waay mën a nekk, boo contacté ñi nga xam ne ñoo yor kii daayira bi, boo ci woo koo ci mën a woo, insha Allahu rabbi dana la tekki yoon ba daayira boo ci ñëwee doo ci am dara loo xam ne looy xebeb la, ak gën a bëgg nga ci def ak gën a jàpp.
Ñoo ngi tey fii ci Poroxaan, Yàlla dogal mu jël ñu waa àndoon ak gone doon waajal Poroxaan ji ci wàccaay wu yàgg, ay weer mu koy waaj, ay fan, ba Yàlla dogal ñu egg ci bis bi. Waaye mu jël oto jiitu si ànd ak mboolem gone yi nga xam ne ñoo jiitu si woon, doon seen yaay, yeete leen, wan leen yoon wi, ba Yàlla dogal tey ñu ñëw ci bisu màggal bi ba toll fi ñu toll. Kon bu ñu toogee ak moom ci jotaay bi mel ni dinañ am mbégte bu baax a baax a baax di weccoog moom ay kàddu ci site bi nga xam ne mooy site daayira bi, site Miftahul Xuyr wal Maram. Kon yaay boo ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di la ndokkeel ci bisub Soxna Jaara bi ñu ànd ak yéen tey.
Waaw, jërëjëf yéen waa daayira bi, maa ngi leen nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sant, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaanal nag mboolem waa daayira bi, di ñaanal ñi nga xam ne si ñoo jiite woon daayira bi, bàyyiwuma kenn, commencé ci jiili ba ci Seex mu ndaw, Seex Lo, Modou Bousso Gueye, ñi nga xam ne ñoo ko jëkkoon jiite, bàyyiwuma ci kenn. Ndax daay ndax ku lim juum te damay sant gi ki ma ci njëkk a njëkk a jiital mi Yaa Fambay Siise. Yaa Fambay moom duñ ko fàtte benn yoon, kooku mooy gor. Te Yaa Fambay bu mag ñëpp meloon na moom, parce que sëñ Fallou Mbacke daayira bi ca kaw ca kanam. Yaa Fambay tey rek laa mujj déglu vocalam, mu di ma vocal ci daayira bi ne ma sama xol dafa sedd ci ñëw ma Poroxaan. Ma ne ko ñun ñii suñu xol gën a sedd. Kon kooku xam nga amuñu fayam. Di kontaan ci waa koñ ba ñëpp nag, bàyyuma kenn, ku ma tudd ak ku ma tudd ñëpp, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Di wax ne daara bi man fan ma teg rek moom laa xam, ndax gone ku ci mag ñi ñoo ma joxoon cër ba xale yi ku ñëw ni fi ma teg daal man dama cee yéemu sax. Man lu ñu wax boole ma ca, lu ñu wax defa ne man maa ci war jiitu, te man daal bi daanaka maa ci mujj ñëw, waaye man daanaka ma ñëw léegi fan ma teg rek moo tax xale yi yemal mu leen kenn. Fu ma leen gis rek dama leen yem, du ma leen yemale kenn. Te daara bi di may ca wax rek, damay ñaan Yàlla defal leen jàmm ak xéewal, guddal fan yi, wéral cër yi, ñu yàgg lool suñu kanam ñoom xale yi, parce que xale yi moom ku leen jàpp rek daan dem. Waaye man de man soxna ñaane man muy guddi muy bëccëg fu ne rek maa ngi fa, lu ma amit moom rek lay lu laay fu nu laajee rek maay war a jëkk a joxe. Te ñaan naa ci daraja Sëñ Touba, lépp lu ma am rek Yàlla na ci dërëm Sëñ Touba génn ci daraja Seydina Muhammad. Sant naa leen ndax keroog sama borom kër ba mu wàññi ko danoo am yéene am cofeel ñëw ba suñu waa kër toujours nañu dox seen daara bi, seen baax ak seen am positif, lépp lu fa def def nañ ko fa. Ba waa koñ bi ñu bari dañoo bindoon ndax seen positif ak seen jàmbaar. Kon nag loolu rek doy na ndam. Man nag man fi mu toll muy guddi muy bëccëg fu mu nee ëcc rek maa ngi ci kanam. Bu soobee yee sax la suñu borom ñaanal naa leen ñëpp jàmm, di leen ñaanal gudd fan nga ko gër ñu yàgg fi lool seen kanamu mag yi. Waaw, man dama sama xol daal fi sax mutuma ma wax nag fi mu toll. Jërëjëf, jërëjëf Seex.
Jiital ngeen ñu te fakkatalu leen ñu ci dara nag. Ñoo ngi leen ci sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaanal ñëpp nag, ku ñëw ak ku ñëwut. Te xam ne nag lépp lu ci damm rek wax moo demee noonu, waaye jublu wuñ ko ci woon. Waaye ñun daal kontaan nañ li commencé daal kaw ba cet, bàyyiwuñ kenn. Dañuy bañ a lim nag ndax ku lim juum baa doo matal. Waaye daal képp koo xam ne nii yaa ngi ci dayre bii, ku ñëw ak ku ñëwut, ñoo ngi lay ñaanal daal ci barkeb Seex Madal Fadal, ci barkeb Soxna Jaara mi borom bis bii. Soo fi jógee Yàlla na nga yokk ba yëg ko, soo ñëwut it Yàlla na nga yokk ba xam ne yokk nga ci barke Seexuna Ahmadu Xadim. Daal kontaan nañ ci yéen lool, ñoo ngi ñaanal ñëpp, di leen baal àq nag, ndax wax dëgg Yàlla am xale yoo xam ne nii du ngeen tëdd, du ngeen lekk, du ngeen naan, du ngeen sangu, lu ñu bëggu leen ci dara, soxlawu leen ci dara, bëggu leen a lekk. Suñu waxee ngeen ne yéen daal ne ñëpp lekk, loolu soxlawuñ ci dara. Kon yéen lii ngeen wone da ngeen koo jëfe, maanaam du caage na liñ ne nit li mu waxee jëfewu ko. Yéen li ngeen waxee da ngeen koo jëfe. Xam nañ ni yéen bëgg Sëriñ Touba rek ak liggéeyal Sëriñ Touba moo nekk ci yéen, te jëfe ngeen ko. Yàlla na ngeen di mag tey mag mu amul woon ci barke Sëñ Fall. Ku fi jóge daal maa ngi lay ñaanal Yàlla na nga yokk. Ku amagul soxna Yàlla na la Yàlla may soxna boo déggoon te Yàlla dëppale seen wërsëg. Ku am soxnaat Yàlla na la Yàlla jubaleeg moom te ngeen amul njaboot te mi doon njaboot gu barkeel. Te sant sama rak yépp nag, ndax daal fa ngeen ma war a teg te ngeen ma fa. Man moom wax dëgg Yàlla du ngeen sax nag samay rak, doom ngeen ci man, surtout nag yow Seex mii tey. Yow moom mënumaa wax ci yow, ndax lu ma wax ci yow day naan xama na ko bay wude bu dee jege na xuma der baa tax mooy yow. Yow moom sama doom nga, yow moom yaay sama taaw bu góor. Maa ngi lay ñaanal yow boo jógee fii Yàlla na la Yàlla jox liggéey bu la jaaxal, boo naan lii, boo naan lii mënuma koo liggéey, ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim, sa barkeb bàyyi sa liggéey ndey, ndax nga jox nga ma cër, am nga yar, am nga teggin, am nga dal, ci barke Sëñ Fallou Mbacke. Maa ngi lay ñaanal daal soo jógee fii Yàlla na nga yokk ak ñépp nag, te lii ma lay ñaanal yéen ñépp laa ko boole ci barke Sëñ Fallou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi koy jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo, dénkaane na, tegtale na. Ñu ngi koy sant moom it bu baax a baax te di ko gërëm. Soxna Koura, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar, di la ndokkeel ci bis bi nga xam ne moom la ñu yeewoo tey yenn ci ba ñu toll fii ngeen suba ba léegi ngeen nekk ci waa. Ñu ngi lay nuyu di la ndax ana lan ngay waxaat wax ak gone yi nga xam ne ñoo ne ci liggéey bi jamono bi.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Cheikh Dieng, ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di santaat Yàlla bu baax a baax, di sant Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seexul Xadiim mi nga xam ne moo ne woon Soxna Jaara ba tax ñu nekk di ci sonn, ba tax tamit yéen ngeen nekk di sonn, ngeen di daayira boo xam ni daayira bu pastéefu la, ndax yow Cheikh mu ndaw ak Jili Jóob yéen a ko yoroon, ak Modou Bousso yëpp ak sëñ Xuma yéen a ko yoroon, jàmbaare ci lool, seeni mag joxoon leen ko, ngeen di tàggat seeni rakk yéen ba joxaat leen ko. Kon yéen it kenn du yéen.
Ndax daayira bi dafa metti, liggéey bi metti na, lépp coono la, waaye nag dañuy roy ci Seexul Xadiim mi nga xam ne tey mu lépp moom la ak Soxna Jaara mi nga xam ne moo waral tey bis bii. Kon ne di ci sant Yàlla bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, suñu borom sàmm leen, taxawu leen.
Waaw kay, ni ñu ko diggee woon doon ko ànd ak yéen boobu ba léegi rek, ne woon nañ leen lépp lu fiy liggéey ci Poroxaan ji danañ ko ànd ak yéen. Waaye ginnaaw bu ñu leen wanee liggéey bi, danañ ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoo taxaw liggéey bi. Ngeen gis ñi fi jaar ñëpp boobu ba léegi, kàddu yi ñu fi doon yëkkati muy kàddu yu am solo. Waaye tey ñu ñëw ci jëwriñ ci muy Serigne Xaadim mi nga xam ne Yàlla dogal na fii ñuy toog di wax ak yéen moom moo jiite daayira Miftahul Xuyur wal Maram. Tey nag Yàlla dogal ñu waaj ko ci ay wàccaay yu fasanti ko, waaye ñëw nañ ba ci Poroxaan. Serigne Xaadim, ginnaaw bu ñu leen nuyoo siyaara, ñu ngi lay ndokkeel.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat baax a baax te di leen siyaara, di jiital suñu yu beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan saa borom wéral ko te guddal aw fanam. Di leen siyaar waat bu baax a baax si site bu am solo bii nga xam ne ñooy def liggéey bu am solo bii muy Miftahul Xuyur wal Maram. Di am mbégte bu baax a baax si taxawaay bi nga xam ne moo ngeen am. Wax dëgg fi Yàlla kontaan nañ si torop, gis nañ seen taxawaay. Ñu ngi siyaare mbooleem waa daayira bi, di siyaare nag mbooleem koo xam ne it kilifa nga si biir daayira bi, rawatina nag suñu waajur yi ak taxawaay bi nga xam ne moom lañ am si liggéey bi waaw.
Jërëjëf Serigne Xaadim ci nuyoo bu am solo boobu. Serigne Xaadim, ginnaaw bu ñu nuyoo, Yàlla dogal na ñu ngi fii tey Poroxaan, waaye lu jiitu Poroxaan ci ginnaaw bi ko sëriñ bi jàppee ngeen nekkoon ci ay wàccaay, nan ngeen doon waaje bis bi tey?
Waaw, jërëjëf suñu Seex si question bu am solo boobu nga xam ne laaj nga ko, ndax it wax dëgg fi Yàlla kenn ko ne xam na Poroxaan nekkul bis bu ndaw, bis la boo xam ne it dañuy jógee di fële nga xam ne mooy Touba, indaale am mbooloo mu bëri moo xam ne dañ leen di jëlee Touba indi leen fii. Kon nag képp koo xam ne da ngay dem di sib dëkk di yóbbu am mbooloo, dina laaj ak wàccaay wu rëy rëy rëy. Waaye nag wàccaay wi nga xam ne moom la ñuy def duñ si gan, ndax it kenn ko ne umpalewul nag daayira bi lu yàgg la, ndax it si fàttali ko daayira bi ba muy sosu si atum 2002, Yàlla dogal na ñun 2000 lañ judd, kon daayira bi ba ñu am 2 at la sosu. Waaye nag suñuy mag yor ko di si liggéey liggéey bu am solo, ñu jox ko si kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi si atum 2008 ba 2022 ñu yëkkati liggéey boobu jox ñu ko. Laataa loolu nag am na ay at yu bëri yoo xam ne daan nañ ànd ak ñoom liggéey bi, di gis li ñuy def ak li ñuy wax, ñu dugal ñu ci seen biir, jël poste yi gën a am importance ci daayira bi jox ñu ko. Kon nag wàccaay duñ si gan, lépp loo xam ne daal ñoom dañ ko doon def, biñ ñëwee foofu lañ sukkandiku gën see góorgóorluwaat bu baax a baax. Bépp programme boo xam ne jàpp nañ ne buñ ko tegee, buñ eggee ba sa bis ba dina jàpp ni waxtu woon ne si lañ nekk. Li ko waral mooy daanaka biñ xasee jàpp Poroxaan ji ba mu des weer, sa guddi dinañ dajee waxtaan di xool ana nan mooy jégal bis bi. Kon nag loolu ak sant Yàlla, ndax nit ki bi waajal dara di ko séentu, di toog di dajee di waxtaan ba daanaka li ëppoon jàll na, kon mën naa sant Yàlla. Wax dëgg fi Yàlla waajtaay wi loolu rek la, dañoo xool li nga xam ne jàpp nañ ne buñ ko defee, buñ eggee ba sa bis ba yëf yi dina jëm kanam, ñu sukkandiku si loolu.
Yëf yi dana am jëm kanam, ñu sukkandiku ci, waaye ndax wàccaay wi yomboon na? Ndax ku ne xam na jamono fii mu toll nii yëf yi sant na faal, lu cëpp jamono xaw a sàngook lem, jamono xaw a soppeeku lool, ndax wàccaay wi doon na yomb ci bagage yi ngeen soxla wala ci li ngeen lépp lu ngeen doon soxla ci war koo waajale bis bi, ndax doon na yomb ngeen am ko ci jamono yooyu?
Waaw kay, xam nga wàccaayu Poroxaan moom ay ak sax bu dul Poroxaan yeneen bis yu mu mënti doon, jamono toll na foo xam ne képp ku la wax day yomb rek, xëy na amaana da see amul ab cër. Nekkoon na waajtaay woo xam ne nag commencement bi métti woon na lool, amoon nañ ay xalaat yu bëri ndax liñ bëgg dina demee noonu. Waaye nag dañuy faral di wax naan mbirum sëriñ bi kat ñi nga xam ne ñoo si nekk di ko liggéeyal ñoo yor saaxir si di ko doxal, waaye baatin bi sëriñ bee ko liggéeyal boppam. Daanaka nag bi Poroxaan ji di jub si amoon nañ ak tiitaange ñun ñi nga xam ne ñoo seqoon liggéey bi, waaye fan yu mujj yi si la sëriñ bi defar lépp. Yombutoon nag benn yoon, ndax it kenn ko ne xam na jamono ji lépp lu daan jar benn fukk lay jar, te jamono naqari na naqari goo xam ne am bi demeewul noonu. Waaye nag ay ndaw saa yuñ takkatoo di liggéeyal sëriñ bi te sellal ko rek dara jombu leen. Yombutoon nag, waaye nag Yàlla suturaal nañu ba Poroxaan ji lépp luñ ko doon séentoo ak ñëpp luñ ko doon bëggee demee noonu. Waaye nag nekkutoon lu yomb, waaye nag li ñu si génnee mooy teel kaa waajal te xam ne nag du lu yomb, teel kaa waajal te it teel a xam war-war yi nga xam ne moom la ñu si war, ñu teel see sukkandiku waxtu wu ne saa yu ne ñuy dajee di waxtaan di sottante ay xalaat. Bépp bunt boo xam ne jàpp nañ ne buñ ko tegee wala stratégie boo xam ne buñ ko defee Poroxaan dina jëm kanam ñu nekk si. Waaye nag loolu lépp li ñu si dimbale mooy suñu waajur yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, waxtu wu ne saa yuñ jaaxale ñoom ñoo ñuy defal, xamal nañu lépp dina baax, te it def si ab waar wu ama am solo. Ginnaaw Yàlla daal bu lépp jàpp ne ñoom la, ndax it am na ab liggéey bu rëy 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 buñ si def.
Jërëjëf seen waajur yi ngeen ko àndal liggéey bi am solo, ànd na ñoom wàccaay boobu ba léegi. Tey ñu ngi fii ci Poroxaan, mu mel ne depuis talaata ba léegi mbooloo maa ngi départ fële ci Touba di ñëw Poroxaan. Ci départ bi ndax yomboon na jugee Touba ñëw Poroxaan, ndax yomboon na?
Si seex nekkul lu yomb, ndax it kenn ko ne xam ne daayiratul Miftahul Xuyr wal Maram nekk na daayira boo xam ne daayira bu mag la, te nag day amal ay programme yu bëri yoo xam ne dafa bokkut, te programme buñ si jublu rek Buñ ko defee ba pare, da ngay jàpp ne daayira bi programme bi rek la man, waaye nag saa yuñ ko waasee, saa yuñ ko paasee beneen programme buñ def, da ngay xam ne que mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk si biir daayira bi, donte ay tuutànk lañ, waaye pas-pas lañ amee. Ndax kenn ko ne xam ne si talaata ji lañ commencé suñu liggéey. Bi ñu xëyee suba, am na oto bu ndaw boo xam ne moo indi suñu yaay ak ñenn si suñu soxna si. Am na camion boo xam ne it moo indi ñenn ñi nga xam ne ñoo war a taxawu liggéey bi. Ndax kenn ko ne xam ne nag booy dem si dëkk dina am ñu la jiitul, xam ne ñooy baas, bu ñu xëyee suba ñooy togg ak ñi nga xam ne ñi war a xëy suba ñëw, moom la ñu jëfandikoo. Loolu nag Yàlla jàppandil na ko ba ñu ëpp si mbooloo mi si talaata gi ñëw nañ. Am nañ oto bu ndaw bu départ ak camion, li ëppoon si bagage yi ñëw na, nekkutoon lu yomb nag. Li waral nag lépp saafaraw mooy kenn ku ne daa jël mbir mi def ko sa yëfi bopp, ndax it kenn nit rek mënut a doxal dara. Waaye nag daayira bi nag li ma si war, donte man maa jëwriñ ji, moo si war ñëpp, te gaa yi loolu lañ xam di ko doxee, bàyyi suñuy xëy, bàyyi suñuy yitte, daayira bi rek yitteel ñu, bépp bagage boo xam ne daa war dem ñu taxaw temm ngir mu ñëw. Loolu bokk na si li nga xam ne moo jagal bis bi.
نصرتني فإنك النصير، مع تائبي إنك البصير. سمت قد أوصلتني في رمضان، ما رمت منك قبله بفيضان. رددت لي فيه الذي أحببت لي وجانب الأسى سببت. أجبتني جواب من تعالى عن سنة وقتل الفعال، لوجهك الكريم أوصل فرجا للمؤمنين ولتحقق الرجاء. مصليا مسلما على النبي بصير كل أقرب وأجنبي، وليا للمسلمين فرها يا من ما عن الأسى وترى. ما هذا ما علي مر من بلاء، يا من جميع قدمي تقبلا.
الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Bismillahi, ma jóg man sant lillahi, sangub jigéen ñi ci dun yaa jaaratullahi. Bismillahi, ma jóg man sant lillahi, sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullahi. Ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaare kaña nal jaaratullahi. Budul ko nag sunu maam Maryaama jaaratuna, kon ñépp jaari jahim cey jaaratullahi. Budul ko nag rawdatu maam jaare fii Poroxaan, kon wóor ya daa xare dun dem jannatullahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baale xaay maam jaaratullahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baale xaay maam jaaratullahi. Xaddis ba neeku dajeek taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullahi. Xaddis ba neeku dajeek taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullahi. 400 at ak junni mooy lañu wax, loola di 30 at ngir Bamba lillahi. Nee leen salaamun aleykum Buso jaaratuna, yaa doon Mariama yow maam jaaratullahi. Yaa doon Mariama yow maam jaaratullahi. Iisa bnu Mariama ruuxullahi kum laamoon, Jibriilu ñëw fa yakoonu jaaratullahi. Cheikh Bamba ne xaadama lam yakuneek lamu am wala yakunu li mumkinin min Allahi. Maa lay nuyooka ziyaaraaka yërëm lu fi yow, xol yaa ngi, ruu yaa ngi, sun cër yaa ngi lillahi.
Yaa jar siyaare diraam tey sukku tey joxe hadiya lillahi ngir Maam Jaaratullaahi. Nangul nu sun yéene ak sun jëfi nangu gu wér te boole noog Bamba fil jannaati billahi. Bun yàqu, bun yokki, bun yàqit la Bamba defoon, saadix bu sax ci ndigal ngir Jaaratullaahi. Umu xadimi rasulillahi jaddatuna, Maam Jaara bu soonu semmal Jaaratullah. Umul xadimi rasulillahi jaddatuna, Maam Jaara bu soonu semmal Jaaratullaahi. Dem leen siyaare ji sunu Maam Jaara.
Daaw koy jërë ngeen jëf mbokk yi siraan seen site bi Miftahul Xuyuur wal Maram. Ni ngeen ko déggee woon boobu ba léegi ñu ànd ko ak yéen, ñu ngi leen fii ci barab bi. Ginnaaw bi ñu fanaanee ci baas bi nga xam ne ci lañu fanaanee jàng xasida ak alxuraan, bi ñu defee suñu benn rek xëy nañ ñëw fii ci siyaare soxna si, ñu siyaare ci ngeen fi mbooloo mi àndandoo ñëw fii siyaare ci soxna si. Di ñaan tey ñaanal mboolem koo xam ne bokk na ci suñu liggéey bi te ñu bàyyi ko ci Ndaamaat, waaye ñu ñaanal mboolem jullit, ndax ku ne xam ne ne bërëb bi bërëbu ñaan la. Ku ne xam ne ne soxna si ay tolluwaayam ci biir liggéey bi, boo ñëwee fii ñu day doon bërëb boo xam ne ñaan yu yaakaar lay doon, lépp lu fi waaye ñaan tan nag yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu ñaanal mboolem jullit yi, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal mboolem waa daayira Miftahul Xuyuur wal Maram, kenn ku ci nekk sa yéene yàlla na ko Yàlla mottali. Ñuy ay ndaw yu am jom, yu am fulla, yu am fayda, gis niñ taxawoo màggal gi, waaye bi ñu màggalee pare nanguñu kenn ñu dem ci biir màggal gi. Bu ñu màggalee pare nañu maandandoo maase ñëw àndandoo ñëw siyaare si. Bu ñu jógee fii ñuy siyaare, ñi nga jëm fee ca teen ba fa ñuy wutee ca ndox mi nga xam ne fa la ñuy barkeeloo ca teenub Soxna Jaaratullaahi ba, fa la ñu daal di dëgmal àndandoo ak mbooloo mi. Ngeen ko gisee ci image rek, incha Allahu taala noonu la ñu koy toppalee. Ñu ngi fii ci soxna si di doon def suñuy ñaan, di yaakaar daal, di ñaan lépp lu ci waaye ñaan rek yàlla na ko Yàlla nangu ci barke.
Taajul karaamaati fii diiwaani moo ko yoroon, tiijeen ak xaadiroog naa Jaaratullaahi. Raayow nga neel wa ca diiwaan ak dogal ya faam, sa dooma yor lépp yow Maam Jaaratullaahi. Waa mulku ak malakoot ak peyi arsi ya sax, Seex Bamba lañ daa safoo yaa Jaaratullaahi. Yaa doon saw turandoo Mariama, yaa ko fi roy, yaa seere kun fa yakoonu Jaaratullaahi. Seerel ne yaa bari ay ndam, yaa mit jërëjëf, yaa boole baatin wa zaahir Jaaratullaahi. Yaa donnu Aminatun, yaa donnu Asiyatun, yaa donnu Fatimatun Maam Jaaratullaahi. Yaa donnu Aminatun, yaa donnu Asiyatun, yaa donnu Fatimatun Maam Jaaratullaahi. Yaa boole ay ndam ci biiram biti, yaa matoroy di xeeñ sa mbor faw, jaajëf Jaaratullaahi. Yaa rafetub juddu, yaa dis gor te yaa ami may, barkel nga selli cosaan Maam Jaaratullaahi. Yaa taaru, yaa tabe, am tiitër te deesu la xas, doo tooñ te deesu la tooñ, jaambur nga billaahi. Yaa dëdd dunyaa ji, daawoo xëy di waaj abadan, doo dalal yaa sawar bay rooti billaahi. Sa xab yaa tax ba réew yi xeb-xebi sa fi dex, sa ndaayu fees yaayi teraawoo yi minallaahi. Danga lewet yaatu, am ngor, am teraanga ju mat, xam Yàlla xam yi la jaajëf.